Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Yaakaar defee ay pexeem ba jot ca biteel ba, def ay pexeem ba génne rab ba, wax ak moom ba xam mboolem lu mu bëgg a xam ci li war a naatal dëkk ba. Rab ba tam ba mu ko bëggee rey, mu def ay pexeem ba rab ba duggaat ca biir biteel ba, mu tëj fa rab ba, noot ko. Noonu la Yaakaar jële biteel ba, def ko ci ab saagam, mar ay tànkam, ànd ak piccum tanam ma ngir nag tàbb ca biir dëkk boobu di Mbégte. Ginnaaw bi Yaakaar agsee ca kër magum dëkk, fekk mu toog ci ëttam, tàllal ay loxoom di ñaan Yàlla sunu Boroom. Yaakaar ñëw toog ci wetam, tàllal ay loxoom, ànd ak moom ñaan ga. Bi góor gi ñaanee ba noppi, Yaakaar nuyoo ak moom, góor gi daldi koy fay. Yaakaar toog ca kanamam, jàkkaarloo ak moom. Góor gi ne ko: "Man de yaakaaroon naa ne wéyal nga sab yoon, ndax ba ma la nettalee istuwaaru dëkk bi boobu ba léegi laa la gëj a teg bët." Yaakaar ne ko: "Maam, ci li ma la waxoon laa nekkoon. Moo tax ay bis nekkuma ci biir dëkk bi, maa ngi woon ci biir àll bi." Magum dëkk ne ko: "Déet xale bi, wax jooju moom jàppale ma rekk nga teg ko ci suuf. Lu jëm ci soppi xar kanamu dëkk bi, mësuma koo gëm te nekkul ne tey laa koy gëm. Te yow ci 2 fan képp nga waxoon. 6 fan yoo xam ne jàll na, te la nga waxoon ci 2 fan gisuñu ci dara. Naam, man mësuma koo gëm te nekkul ne tey laa koy gëm." Yaakaar daldi muuñ, daldi jël loxoom dugal ko ci biir ngiseem, génnee benn suuf ca biir ngise ga, tàllal ko góor gi. Góor gi ne ko: "Suuf si nga ma tàllal, ana lan moo tax nga tàllal ma ko?" Yaakaar ne ko: "Suuf si ma la tàllal moo yor naataangay dëkk bi." Góor gi daldi reetaan, xool Yaakaar ba yàgg, ne ko: "Yow daal danga maa yab. Yow xam naa ne ak yabeel moo ngi bëgg a am sama diggante ak yow." Yaakaar ne ko: "Maam, walaay du ak yabeel. Bëgg leen a dimbali rekk ak bëgg a wane sama bopp ba ngeen xam man maay kan te gëm ne doomi Faamara laa. Suuf si nag maa ngi ko jëlee ci dof bi nga xam ne moom la say maamaati maamaati maam reyoon, ba rey gañ ko reyoon dareetam tuuru ci dëkk bi, moo waral dëkk bi gental, tawatul, ngeen ñàkk ndox, ñàkk ak dund. Dof boobu nga xam ne sa maam boobu nekkoon buur bu mag reyoon na ko tamu tooñoon ko. Dof boobu moo ma jox suuf si, xamal ma ne secret bi war a naatalaat dëkk bi moo ngi ci suuf si." Góor ga daldi xool Yaakaar ba yàgg, mu daldi reetaan, reetaan ba kekku, ne ko: "Xale bi, yow daal sag dof gi ma loon naatable ak di ko sikk sàkk, waxtu bi leer na ma naññ. Danga sol yërey nit, waaye jikkoy dof dëggantaan nga yor. Ndax ba nga fi ñëwee ba tey waxoo fi lu waxu, defoo fi lu defu. Suuf si nag ak sa jëmm ji, xam naa ne subaak jàmm di ngeen ànd génn dëkk bi, ndax yow mënoo nekk ci dëkk bi. Xam naa ne sa mbokk ya nga nekkaloon, li tax ñu xëy xëy rekk bàyyi la ngay tukki ci xale bu ndaw, danga leen a sonal wala sax ñu génnee la dëkk ba." Yaakaar ne ko: "Maam, xamoon naa ne bu ma la waxee kàddu yi xar kanam gi ngay amee, mësuma bett. Waaye li ma war a def nekkul lu ab làmmiñ di wax muy dugg ci ay nopp, boroom nopp ya di ko gëm ci am xelam. Waaye nag lu may jëf la ay bët tege ci, ndax lu ne fàng kenn dootu ko jeex." Mag ma ne ko: "Xale bi, tee nga ma may sama jàmm. Yow samay juróom-ñaari maam xam ne man mii sax samay maamaati maam fekkewuñ ko. Boobu ak léegi toll ci 400 at. Nga ne kañ fa rayoon ci waxtu boobu, deretam tuuru ba waral dëkk bi gental ba nëgëni. Nga ne kooku moo la jox suuf si nga yor. Xale bi daal yow danga maa yépp. Xawma lan moo la dal sama diggante ak man ba nga jàkkaarloo kilifa gu toll ne man di kilifa ak dëkk bi di ma wax kàddu yi nga may wax." Yaakaar ne ko: "Maam, segam yaay kilifa ak dëkk bi, lii ma la wax bu ma ko deful, jox naa la ndigal ngir nga tàggale sama bopp ak sama baat, tabul ci xol dara.
Waaye xippil say bët nga xool ma bu baax ba xam suuf si bu ma ko sottee ci suufuk dëkk bi, naka la xar kanamu dëkk bi di mel. Ba Yaakaar waxee loolu daal ne ñokket jug taxaw. Mag maa ngi koy xool di reetaan, ay reetaan jàpp ko ci xale bii di Yaakaar ak ni muy doxalee ak kàddu yi muy wax. Waaye noonu la Yaakaar jëlee suuf sa daldi koy sotti ca suufuk dëkk boobu di Mbégte, daldi koy sotti fa mu taxaw. Waaye ñaari suuf ya ba ñu laalantee, ci la asamaan si melax, commencé di dëndu, dënd bu gaaw, xiin bu gaaw a gaaw a gaaw am ca dëkk ba. Nes tuuti mu commencé di taw taw bu méttee metti ca dëkk boobu di Mbégte. Magum dëkk ànd ak jaaxle ci bi Yaakaar sottee suuf si diggante bu gaaw boobu, melax bi fi am ak dëndu bi ba mu commencé taw. Waaye waa dëkk ba yépp kontaan, génn du yooxaloo ak di way naan am nañu ndox, ndox ñëw na. Li waral loolu mooy dëkk boobu ba mu gëjee taw ak léegi mat na 5 at. Te nawet ba ñu taw ñetti yoon lañ ci taw, muy nawet ba ñu mujjee taw. Diiraab nawet bi yépp ñetti yoon képp lañ ci taw. Te boobu ak léegi ba bis boobu Yaakaar def ay mbiram, tollu na ci 5 at yoo xam ne amuñu ndox. Tax na ba ñu gisee xiin ba mu taw taw bu metti boobu ci loo xam ne nekkul waxtu nawet, ñoom ñépp doon nañ yuuxaloo génn ci biti di way ak di fecci, ànd ak mbégte mu taratar ci ndox moomu nga xam ne am nañ ko. Ca waxtu boobu waa dëkk bi nekk ci mbégte, góor gi moom moo ngi ànd ak yéemu ci Yaakaar, ba jàpp ci loxo Yaakaar, jóge ak moom ci biti ci taw bi, daldi dugg ak moom ci biiru néegu boppam. Ba mu duggee ca néeg ba, delloo buntu ba daldi koy tëj. Dalal Yaakaar mu toog. Góor gi tam daldi toog jàkkaarloo ak Yaakaar. Fitna bi mu àndal tax na mu ne Yaakaar: "Taw bi yow la wala Yàlla la?" Yaakaar daldi reetaan, ne ko: "Ah maam, kon de yaa ngi saalit. Àddina bii de lu fi am Yàlla la. Taw bii de Yàllaa ko namm mu am. Waaye bu ko nammul woon ak lu ma mënti def, taxul taw bi am. Dafa fekk ni Yàlla day dogal mbir yoo xamante ne dafay am sabab. Il faut que mu am lu ko sabab ngir mu dog di agsi. Bu dee ab bunt bu ñu tëj la, il faut que nga seeti caabi ji ba gis ko, doog di tijji bunt ba, doog di mën a jariñu la nekk ca biir bunt ba." Mag ma ne cell ba yàgg, ne ko: "Dégg naa dëgg. Kon yow daal suuf si nga yoroon bi nga ko sottee moo waral sunu taw bii. Te ñun toog nañu lu mat 5 at jàpp 6 yoo xam ne mësuñoo gis ndox mu jóge ci kaw asamaan si wàcc ci sunu dëkk bi." Yaakaar ne ko: "Te dëkk bi nag bu taw bi sebetee dina naat, garab yépp meññaat ba mel na mu meloon, wala sax mu raw ko." Góor gi ànd ak jaaxle, waaye nag mu doog di commencé bàyyi xel wax ji nga xam ne Yaakaar moo ngi ko koy wax, te mu yaakaaroon ko waxi dof. Ndax nag Yaakaar sànni na suuf ci kanamam, ñaari suuf ya laalante ci saasi, dëkk ba commencé taw. Te loolu miracle bu rëy la ci ay bëtam. Tax na mu waxtaan ak Yaakaar diir bu yàgg ca biir néeg ba. Yaakaar waxtaan ak moom lu bari ca dëkk ba, xamal ko ne suuf si dina tooyaat, nekkaat suuf su nooy te bañ a wow nekk kekk. Waaye tam dëkk bi xar kanam gi dina soppeeku, garab yépp dina naataat, teen yi dina bënnaat, dex yépp dina amaat ndox, ba dëkk bi dootuñu manqué dara, dinañu mën a bay di dundee. Te taw bi ñu manqué woon ay at, lépp loo xam ne rawoon na leen ci ay at te amuñu ko ab taw, dina leen dawu si. Maanaam dinañu taw ba doyal, dinañu baya bay tam ba doyal. Magum dëkk moom gën a ànd ak jaaxle, daldi laaj Yaakaar naka la def ba am lii lépp, ba mën koo sottil, ba dëkk bi mën a nekk ca la mu nekkoon. Yaakaar nag ci la ko wax dëgg-dëgg histoire bi, xamal ko ne ba nga ma nettalee histoire dëkk bi, ci laa comprendre lu bari loo leen comprendreul woon. Te sa doom ji, bis bu set boo leen masaan a xëy, daan na wax ak yéen, waaye nag yéen yéen a laan dul dégg ay waxam, te man dama nekk kuy dégg ay waxam. Yaakaar nag waxtaan ak góor gi Wax ko doom ji mu am ki mu doon ak histoire boobu la ca am lépp, ak biteel ba mu jëli ak ba mu ko génnee la ca xew, amul dara lu mu bàyyi. Lépp loo xam ne dund na ko ngir defal dëkk ba, waxtaan na ko ak góor googu. Magum dëkk diglu Yaakaar, Yaakaar wax ko lu bari ci doomam ji. Magum dëkk mënu koo gëm ndax moom nit la te amul ay maami jinne, kon naka la mën a juree nit ku mel noonu? Waaye foofu doom ja daldi agsi ca néeg ba. Ba mu ñëwee wax ak baayam, leeral ko lu bari, wax ko li ko tax a ñëwaat ak ki mu doonoon démb, nettali ko histoire ya xewoon démb ci buur boobu nga xam ne moo fi nekkoon, leeral ko ci lu bari loo xam ne góor gi xam na ne lii ku ko fekkeewul mënoo ko nettali. Loolu tax na góor gi nag daldi gëm wax Yaakaar ji, gëm ne tam doomam ji mu am ku demoon la dikkaat. Waaye tam dof ba xamal Yaakaar: segam nag feeñal nga ma sama jëmm dëggantaan, noot nga ko, tëj ko ci biir biteel bi. Jëmmi nit ki ma yore woon ba mën a jaar ci góor gi ñëw ngir dund ci seen biir. Comme que léppam feeñ na, subaak jàmm damay faatu. Bu Yaakaar ñëwul woon sax, samay fan warul woon a romb suba ci jëmmi nit ki ma yor. Maanaam jëmmi nit ki mu yor, bisam warul woon romb suba, ci la waroon a faatu bu Yaakaar ñëwee ak bu Yaakaar ñëwut woon. Kon lii moo tax ñu doon wax Yaakaar, dëkk bi boo ko gaawul jëli ba mu romb 7 fan, la la ko war a jox doo ko fa fekk. Yaakaar daldi doog di comprendre ana lan moo waraloon ñu wax ko loolu. Jëmm jooju nag, ginnaaw mu wax ay wax yu normal yu amul benn junju, jàkkaarloo ak baayam bi ko jur, leeral ko lépp ba baayam comprendre lu bari. Noonu la jógee ca néeg baayam, daldi dellu ca néegam. Guddi googu tam Yaakaar ànd na ak góor gi dem ci montagne bi nga xam ne jinne bu mag ba fa la ko waxoon ne ko fa la denc alal ja. Ba ñu demee, Yaakaar jariñoo ay jatam ba tijji montagne ba, jaar ca buntu ba, àgg ak góor ga ca biir montagne ba. Ba ñu demee tam fekk nañ fa alal ju baree baree bari, alal ju bari lool ci seeni bët, ba ñu xam ne alal ji seen jamono boobu ba jamonoy tey bu doon dañ ciy dund du mas a jeex. Góor gi nag am mbégte loolu ci Yaakaar. Mbooleem lu ko Yaakaar waxoon mu koy weddi, waxtu bii gëm na ko ndax teg na ci bëtam. Ginnaaw loolu lépp jàll, noonu lañu delluwaatee nag ca biir dëkk ba. Yaakaar dellu ci ab néegam ngir dallu, góor gi tam dellu ci ab néegam ngir dallu. Bu ñu fanaanee ba xëy suba nag, ñu mën a waxtaan ak waa dëkk bi, wax leen soppeeku gu gaaw gi am ci dëkk bi ak li ko waral. Noonu la waa dëkk boobu di Mbégte fanaane ba xëy suba. Waaye ba ñu xëyee suba, waa dëkk ba ñépp ànd ak jommi ak jaaxle ca dëkk ba ngir naataange bi nga xam ne seen dëkk boobu di Mbégte naat na ko. Ci dëkk boo xam ne gëj naa taw, suuf sa commencé woon dee ba nekk kekk. Mu taw benn taw bu metti ci benn guddi, seen garab ya commencé woon di dee, ba ñu xëyee suba ñu gis garab yépp meññi, bari ay xob, naat loolu ba mel ne luñ doon dundal ay weeri weeri weer di ko roose. Xam ne ñépp a jaaxle ci taw boobu am ca dëkk ba. Ba ñu xëyee suba tam, magum dëkk ba di kilifak dëkk ba yónni na ay doomam ngir ñu wool ko lenn ca géwlu dëkk ba. Ba ñu leen woowee, yabal na leen ngir ñu fëgg seenub nënd, wër dëkk ba, woowal ko waa dëkk bi. Dëkk ba tam nit ña taxul woon mu bari loolu, waaye am na ñu fa nekkoon, ndax nit ñu bari dañoo gàddaay. Ñenn ñi gàddaay nañ ca jamonoy maam ya ba dëkk bay metti, ñenn ñi juddoo nañ fa dog di gàddaay dem ci yeneen dëkk ngir dund fa, ngir dëkk boobu ñàkk jàmm gi ñu nekkoon ak gental gi ñu nekkoon. Waaye ba ñépp dajee, mag ma waxtaan na ak ñoom, wax leen lu ay nopp mën a dégg, xamal leen ni naataange bi ñu yewuwaale yamul ci garab yi nga xam ne meññ na. Waaye moom magum dëkk fajaru na dem ci àll bi xool teen ya, teen yaa nga fees dell, mel ne mësul manqué ndox. Waaye tam dex ya yépp a balaat, Rafet loolu, indi ndox mu rafet, ànd ak xet gu neex loolu. Wax leen soppeeku gu bari gu am ci àll bi te waa dëkk ba jotaguñ ci. Waa dëkk ba nag ñépp jaaxle, ku nekk di sant Yàlla suñu Boroom ci teraanga bi nga xam ne xëy na xëy rekk bettee leen ko. Ku nekk tam di sant góor gi, di ko wax ne xamoon nañ ne ci sak ay ci la lépp di neexee, ndax góor gu ragal Yàlla nga, te saa boo xëyee yaa ngi ñaan Yàlla sa Boroom, bu bis bi xaajee yaa ngi ñaan Yàlla sa Boroom, bu guddi jotee yaa ngi ñaan Yàlla sa Boroom, lépp ngir mu naatal dëkk bi. Góor ga daal di wax ak ñoom ne leen samay ñaan nag Yàlla nangu na ko, te gëm naa ne Yàlla nangu na ko, ndax loolu rekk laa laan ñaan waxtu bu nekk. Waaye Yàlla nangu na sama ñaan, jaarale ko ci jëmm ji di Yaakaar, nekk doomu Faamara. Ñu bari ca waa dëkk ba bis boobu lañuy doog a gis Yaakaar. Bu dee am na ñu ci mas a gis Yaakaar, dañ koo seen muy dox di dem dugg ci àll bi, te boo waññee ñaar ne ñett, doo waññi ñeent. Ndax Yaakaar benn bis ba mu fa am mooy bis ba mu doon jaabante ci àll bi ak kër góor ga. 5 fan yi ci des moom la nekkoon ci àll bi, muy yooni voyage am bi ngir dem jëli biteel ba ba mën a saafara jafe-jafe waa dëkk bi. Juróom-ñaareelu fanam ba nag di fanam bu mujj mooy bis boobu nga xam ne ci la lépp normal ba góor gi di ko présenté waa dëkk bi. Kon ñi ëpp ca waa dëkk ba xamuñu Yaakaar. Góor gi ci la waxtaan ak waa dëkkam, xamal leen ni tolloon nañ fi ay guddi amuñu lu ñu lekk. Mu seeti woon benn buur bu jiite woon benn tund, tund bu am 15 dëkk di wuyoo ci turu Faamara. Te buur ba joxoon ko alal ju bari ak dund gu bari. Waa dëkk ba tam ñu bari fàttaliku loolu ndax duñ ko mas a fàtte. Góor ga daal leen di xamal ni xale bii taxaw te waral lii lépp doomam la, te doon na baayam ci xam-xam. Bi mu fi ñëwee nag joxe na fi xibaar bu naqari, ndax kañu defaloon teraanga boobu génn na àddina te mooy baayam. Moom nag dafa jóg ngir aw ci tànku baayam, moo waral ab tukkeem. Bi mu ñëwee ba agsi ci dëkk bi, ci laa ko nettali histoire bi ma dund ak baayam. Moom nag ci la ma xamal ne bala moo romb sama dëkk bi, dina naatalaat dëkk bi ba mu mel na mu meloon. Góor gi waxtaan ak waa dëkkam, nettali leen histoire bi ko Yaakaar nettali, maanaam yoon yi mu jaar ak li mu daj ngir dëkk ba mën a melaat noonu. Leeral lépp waa dëkk ba. Waa dëkk ba jaaxle loolu ci mbir mu yéeme mi nga xam ne góor gi nettali na ko ci doomam, ak histoire ba amoon ay jamono yu yàgg a yàgg ci benn dof boo xam ne moo waraloon dëkk ba gental, ba pare doom ji mu am nekk dof, laale ca dof boobu. Lépp ba ko góor gi nettalee waa dëkk bi, waa dëkk bi ànd ak jaaxle. Ñenn ñi gëm, ñenn ñi weddi. Waaye weddi gis dafa caa bokkul. Doomam ju wéradi jooju nga xam ne ay waxam kenn daanu ko dégg, daldi jóg jël kàddu ca mbooloo ma, wax ak mbooloo ma kàdduy nit yu wér yu ay nopp mën a dégg. Xam ne waa dëkk ba guleet ñu dégg jëmm jooju di wax, ñu xam li muy wax lan lay wundu. Mu xamal leen ni mboolem lu sama baay biy wax dëgg la, te Yaakaar mi itam mboolem lu mu wax sama baay dëgg la. Xamal leen itam lenn rekk moo ma fi bàyyi, muy ma jël seede, ndax man maa mën a seede sama bopp, te bu ma wuutee kenn du ma seede, te kon li gaay di wax man ngeen ko bañ a gëm. Waaye man bokkuma ak ki ngeen ma teg. Dof ba wax ak waa dëkk ba, dindi kumpa gu bari ca bopp waa dëkk ba, ba ñépp xam ne lii góor gi wax dëgg la. Noonu la dof ba waxee ak ñoom ba lépp leer ci bopp waa dëkk ba. Xamal leen ni nag fu mu toll nii jëmmam normal, muy jëmmam ji nga xam ne mooy dund, muy jëmmu jinne ji. Yaakaar mi moo ko noot. Yaakaar génne biteel ba won ko waa dëkk ba. Jëmm jooju xamal leen ni jëmm nit kii ma doon ci seen biir lu ma mbubboo la ngir mënoon a suufe sama bopp ci biir biteel bi. Ndax su ma génnee laay am pouvoir bu bari ba man cee jariñu. Waaye tànk ñoo ngi ma tëj, sama jëmm nit kii dina xam lu bari waaye du mën a jëf dara. Yaakaar nag xam naa ni duma mas a libéré, waaye jëmm nit kii ma yor ci seen biir moom bisub tey bu fi Yaakaar ñëwoon day dem, bu fi Yaakaar ñëwul woon day dem. Xamal waa dëkk ba ngir ñu sant Yàlla bam leen teelee indil Yaakaar ci jamono boobu, ngir li nga xam ne làq woon na yépp ak lim laan wax te kenn mënu koo dégg, Yaakaar dégg ko, li làq woon mu feeñal ko. Dof ba ba mu waxee kàddu yooyu ba noppi, ci la wax waa dëkk ba: Yaakaar nag boo leen ko falee, falu ba faw, waaye boo leen ko falul ak jëf ji mu leen defal, xam leen ne jëf ji du yàgg ak yéen. Bu dee dina am benn semaine ci yéen, Maanaam bis ba bis ba dellusi ca la yem. Waaye boo leen bëggee mu sax ba faaw, fal leen ko mu nekk seen buur, ndax seen dëkk bii di Mbégte falu ba faaw. Waa dëkk ba xoolante, magum dëkk daldi koy tontu ne ko: "Sama doom, lii de boo ma ko waxee dama koy def, boo ma ko waxul dama koy def." Ne ko: "Yaakaar, waxoon naa la lii nga waxoon danga koy defal waa dëkk bi, ba nga ma koy doog a wax, waxoon naa la loolu bu amee mu neex la, yaay nekk buuru dëkk bi, mu naqari la, yaay nekk buuru dëkk bi. Ngay reetaan danga koy nekk, ngay jooy itam dangay nekk buuru dëkk bi. Waxoon naa la bu jaree sax ñu takk ceen ci sa tànk bi, ceena la ci dëkk bi ngir nga nekk buuru dëkk bi, yaay nekk buuru dëkk bi, ndax defal nga leen lu leen kenn mësul defal. Waxtu bi nag benn fitna du juddoogun ci buur gi ñu lay jox. Dañ lay diglu ak xel mu dal, nga wax ak sa teeyu bakkan. Boo ko nangoo ci jàmm, muy jaamu ci yow di jaamu ci ñun. Boo ko nanguwul ci jàmm, muy jaamu ci ñun di fitna ci yow, ndax dëkk bi moom duma seetaan mukk nga koy génn." Yaakaar daldi siggi xool góor ga ne ko: "Maam, waxoon naa la damay tukki sàkku xam-xam." Góor gi ne ko: "Nga nekk buuru dëkk bi teewulaa tukki sàkku xam-xam. Ñun lenn rekk lañu bëgg, muy nga yilifal ñu sunu dëkk bi, ndax xel mii nga yor doy nañu, xam-xam bii nga feeñal ba melalaat dëkk bi nii mu mel doy nañu." Góor gi tourné jàkkaarloo ak mbooloo ma, laaj leen ndax doy na leen. Waaye mbooloo ma kenn desul, ñépp ànd ci loolu, ndax Yaakaar mi def noonu seen dëkk ba te amagu fa ay bis, bis ba bis ba dellu si dong la fa am. Xam nañ ne bu yoree seen nguur ga kat, kenn du leen gën a baaxle nguur ci àddina. Ginnaaw ba waa dëkk ba yépp nag waxee ne Yaakaar doy na leen te moom lañu bëgg mu nekk seen buur ngir lim leen defal, Yaakaar nag ci la siggi jàkkaarloo ak góor ga ne: "Ah, man moom bëgguma fitna, jàmm rekk laay wër. Moo waral ma indil leen seen jàmm ji bi ma leen fekkee ci fitna. Segam nag ma nekk seen buur dafa nar a indi fitna ba ngeen may jàpp di ma takk ci dëkk bi ngir ma nekk seen buur. Ku sañuta bañ, sañ a nangu. Kon maam booy, nangu naa ngir jiital leen seen dëkk bi, nangu naa ngir jiital leen seen dëkk bi, nangu naa ngir jiital leen seen dëkk bi." Magum dëkk daal ne: "Yéen waa dëkk bi, segam lépp soppeeku na, bisub tey ci waxtu bi damay soppi li soppeekoogul ngir mu ànd ak li soppeeku. Ba tax na magum dëkk bi ngeen laan ma woowee, tur baa ngi may doog a wuy si, ndax man maa mag ci dëkk bi. Waaye bisub tey am ngeen buur muy seen kilifa, di buum di bummi, muy xale bii di Yaakaar." Noonu la magum dëkk ba daldi falee Yaakaar ca kanamu waa dëkk ba. Waa dëkk ba yépp ànd ci ak moom, ginnaaw bi Yaakaar nangoo nekk seen buur ngir jiiteel leen seen dëkk ba. Ginnaaw loolu lépp am, laata jotaay bay tas, ki nga xam ne moo nekkoon dof ca dëkk ba, xamoon lu bari waaye kenn mënul woon dégg ay waxam, te bis boobu nekk darñeel bisam, bi jotaay bay waaj a tas, ci la tàggatoo ak mbooloo ma, daldi tëdd ca seen kanam, daldi faatu. Noonu la doomi góor googu nekkoon dof ca dëkk ba, waa dëkk ba yépp jàppee ko ab dof, muy sol yére yu xotteeku, yaram ba daan tilim fu mu toll, daanul sol ay dàll, waaye foo ko fekk muy waxtu te la muy wax kenn du ko xam, comme ni ko dof yi di defee. Noonu la leeree ca bis boobu ca bëti waa dëkk ba yépp, ba ñépp xam kii mooy kan, mu daldi soog di faatu ca kanamu waa dëkk ba. Waa dëkk ba nag jël ci leçon bu rëy ci ñi nga xam ne ñoo wéradi. Man ma jëlaale sama bos man it, yéen itam bëgg naa ngeen jëlaale seen bos. Noonu la waa dëkk boobu di Mbégte wéyalee woon seenug dund. Wéyalee woon seenug dund. Wéyalee woon seenug dund.
Da nga bëgg kaaraange ci say mbir, wala muslaay cat ci sa yaram, wala ci sa wàllu liggéey, wala sax nga bëgg saafara ci say jafe-jafe? Da nga bëgg a ubbeeku ci sa wàllu alal, wala avancement ci sa wàllu liggéey, wala sax wërsëg bu ànd ak barke bu yaatu lool? Gaawal jokkoo ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi. Xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu wi kenn naatable wu ko. Yow mi bëgg ku la seetal say mbir, sa wàllu yaram, sa wàllu liggéey ak sa avenir, ci ay li saxaar yu leer yu dëppook diina, yoo xam ne diina nangu na ko ba nga xam ne kii gis na la. Loolu Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi moo ma ci doy.
Jàmbaar la ci lool. Yéen ñi am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy, seen coono jeex na, ndax andi na leen garabu kattan gu wóor te efficace, am doole lool ci traitement éjaculation précoce, di faj ñi gaaw a daanu ak yu nu mel. Waaye garabu kër gi nag mooy solution ci ndoxum siti ak yu nu mel. Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, ci salaatu ala nabi la leen di jox ay secret yu gaaw ci maye barke, ndax nag bari le barke moo ko gën. Barke ci sa wàllu liggéey, sa wàllu jàng ak bépp activité boo mën di nekk. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone yi: 78 107 48 48. Ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, seen aajo yëpp day faju.
Ca tund boobu di Jàmmagën, ca biir dëkk boobu di Kàmbaar, Masamba jóge na ci néegam ak ay waaxu yu taratar, ànd ak yatu xaalis ba, waaxu daldi tàbbu ca biir pale ba. Naka mu dugg, Kocc Barma mu ndaw di buuru tund ba waxtu bi dal ne ñokket jóg taxaw, jàkkaarloo ak Masamba, ne ko: "Sa duggin bii rekk laa ragal. Saa boo duggee nii ci sama pale bi, waroo fee wax jàmm." Masamba ne ko: "Waxuma la wax jàmm, waaye nag jug jot na. Jug jot na balaa bëy di woy mbuus. Jug jot na balaa bëy di woy mbuus." Kocc Barma ne ko: "Ana lan moo xew?" Masamba daldi waxtaan ak moom. Ey, lan ngay wax ni, Masamba? Mag sama, lii la yat bi wax, te yat bi mësumaa wax luy dañ. Déedéet Masamba, loolu mënul nekk, sa yat wi waxul dëgg. Mag sama, lii la yat bi wax, te yat bi mësumaa wax luy dañ. Masamba, baa xam nga ne lii warul jëm kaw. Bukki Nduur tey warul fanaan ci kaw suuf. Xam nga ne bu tabbee ci ay noppi Yaakaar, mooy yàqule nañ ba faw. Maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Ñaari mbindeef yi duma ñëwaat mukk te faatuma seen bakkan, muy Yaakaar ak Bukki Njuur, ak Bukki Njuur. Laggal Masamba, laggal nu mu gën a gaawee, sa yetu xaalis bi yóbbu la fa Bukki Njuur nekk, nga faat bakkanam bala muy gisante ak Yaakaar, bala muy gisante ak Yaakaar, bala muy gisante ak Yaakaar. Ca Yàlla, ana lan moo xew? Waxtaanu Kocc Barma ak Masamba tàngoon na loolu, fitna yeewu ca. Kocc Barma ñaq tooy xipp, ànd ko ak Masamba. Meraange gu tar ak fitna ak tiitaange gu tar juddu ca seen diggante. Waaye ca waxtu boobu, Yaakaar jóge na ca dëkk boobu di Mbégte, dugg ci biir àllu Mbégte ngir mën a waxtaan ak piccu tan bi, ngir mën a seeti Bukki Njuur. Ndax waxtu boobu situation dëkk ba réglé na ba fal nañu ko buur. Kon waxtu bi ak nguuram leer na. Bala muy contrôler ak nguuram, na contrôler Bukki Njuur ba xam secret bi ba noppi, bala koy Masamba di jiitu ca Bukki Njuur. Ba ñu demee ca àll ba, waxtaan na ak piccum tan, laaj ko lan mooy pexe. Tan ba tontu ko ne ko pexe amul, ndax yoon bi dinga ci am 4 fan doog di àgg ca Bukki Njuur. Te boo demee ba ca àll ba tam, dangay wër Bukki Njuur te xamoo ñaata fan nga koy gis. Kon bul xam ñaata fan nga mën a seet Bukki Njuur ba gis ko. Te waxtu bi bu fekkul sax Masamba rey Bukki Njuur ba noppi, balaa jant bee so dina ko rey. Ba piccum tan ma waxee loolu ba noppi, daldi xoolante ak Yaakaar ab diir. Ñu xoolante benn diir bu xaw a yàgg. Yaakaar daldi muñ, daldi jël biteel ba mu yor, tàllal ko ca kanamam, daldi wax ak jinne ja, dal ne ko: "Sama àndandoo, dama bëgg nga wax ma jat bi nga xam ne ci lañu jógee ci bërëb léegi dem ci beneen bërëb ci ay simili yu gaaw a gaaw, ndax dama am soxla bu jàmp bu ma war a doxi." Ba mu ko waxee loolu, jinne ja ci biir biteel ba daal ne ko: "Ay Yaakaar, Yaakaar, dimbali ma nga libéré ma. Amatuma benn soxla ci yow ci fitnaal la, ndax xam naa ne yaa ma man te wan nga ma ni xel du moroomu xam-xam. Segam li ma waroon ak yow yépp def naa ko, te nga ma libéré, ma dem, yow it nga dem." Yaakaar daldi reetaan ne ko: "Ndax bëgg nga ma libéré la?" Jinne ja ne ko: "Waaw." Yaakaar ne ko: "Wax ma jat bi nga xam ne ci laay jógee ci bërëb bi léegi ay simili yu néew, ma dem ci beneen bërëb, te nga jëfandikoo sa xam-xam, nga xool ci sa biir xam-xam, nga wax ma Bukki Njuur fan la nekk waxtu bii, ngir bu ma jógee fii dem directement ci moom." Noonu jinne ji ne cell ba yàgg, ne ko: "Ndax bu ma la ko waxee ba noppi jox la jat bi, dinga ma libéré?" Yaakaar ne ko: "Man ak yow sekkuñu tàggalikoo.
Duma la wax loo xam ne duma ko def di war samay kàddu. Boo ma waxee loolu it du tax ma bàyyi la, waaye dina tax man ak yow ñu nekk ci jàmm, jiboo, may waxtaan ak yow, di diisoo ak yow comme ni may waxtaanee ak piccum tan mi di diisoo ak moom. Bu ñu demee ba yàgg sax, mën naa laa wóolu, xam ne la nga nekkoon yépp génn nga ci. Bu ko defee ma libéré la ci biteel bi, waaye tànk yaa ngi dëgërante ak man bopp, xamal ne biteel bi moom doo ci mas a génn. Jinne ja daal di toog xalaat, xam ne mu defal ko loolu mooy jàmmam, te mooy indi jàmm ci digganteem ak Yaakaar, te bëgg na jàmm ngir bis li ko Yaakaar wax mu def ko, muy bis ñëw mu génne ko biteel ba, libéré ko. Tax na jinne ji daldi xool ci xam-xamam, wax ko bërëb bi nga xam ne foofu la Bukki Njuur nekkee, waaye tam daldi koy jàngal jat bi nga xam ne moom la war a jëfandikoo ngir jóge ci bërëb boobu léegi dem ci beneen bërëb bu mu bëgg a dem ci diggante xef ak xippi. Noonu la Yaakaar jëlaatee biteel ba, defaat ko ci ab saagam, jël piccum tan ma teg ko ci ay mbaggam, daldi gëmmu ay bëtam, jat jat ba. Ba mu jatee jat ba xippi, la gis boppam ca biir dexu Maam Saajo, waaye gis jëmm jooju di Bukki Njuur, di bukki baayam ba, tëdd ca wetu bàmmeelu Maam Saajo, ànd ak coono lool ba amatul benn kàttanu jug taxaw. Ba mu séenee Yaakaar, Yaakaar daw ay xel, daldi sukk ca wetam. Bukki Njuur daldi sant Yàlla bu baax, jël boppam teg ko ci ay tànku Yaakaar, ne ko: "Sant naa bu baax bi ma la gisee, yow Yaakaar, doomu Faamara, ndax am na loo war a xam loo xam ne bëgguma koo deewaale. Il faut que ma bàyyi ko fi ku ko garder, même bu ko dee wax ay sëtam ak ay sëtaatam, waaye nekkul histoire bu war a fay. Te bu ma deewee yóbbaale ko rekk, fay na, kenn dootu ko xamati. Te bisub tey bu romboon te gisuma la, dootoo ma gisati, ndax ñu rey ma tey damay faatu, ñu ñàkk maa rey damay faatu." Yaakaar daldi xool biiru Bukki Njuur, gis fa ab dagg-dagg bu mag, waaye tam xóot loolu, mel ne dañ faa jamoon dara. Yaakaar xulli ay bëtam, ne ko: "Xanaa Masàmba mi la bëgg a rey dama jiitu ci yow ba yaakaar ne rey na la?" Noonu Bukki Njuur ne ko: "Déedéet, jam-jam bi nekk ci man mooy jam-jam biñ ma jamoon bis bi la Masàmba bëggoon a rey ca àll ba, te ma dawoon songu ko, màtt ci loxoom, xeex ak moom. Ba muy tàggalikoo ak man, jam bi ma jamoon moo nekk ni ba tey wéragul." Yaakaar daldi gëmmu ay bëtam, ay ronqooñam tuuru. Bukki Njuur ne ko: "Am na lu ma digoon sa baay, mottali naa ko ci yow, muy bu dee taxawee, noppi naa ngir saraxe sama bopp, sama bakkan dem, bakkanam dund. Segam bañ koy rey fekkewuma ko, te ña ko rey jàkkaarloo nañ ak yow bëgg laa rey, tax na ma reyante ak ñoom ba jël sa place, ba yow reyuñu la, waaye man ñu jam ma. Ndax jam-jam bii ñu ma jam, xam naa ne bu doon yow la dal, kenn waxatu la ndax àttanoo ko. Waaye nag toogaay amatul, te Masàmba moo ngi ci waajtaay ñëw ngir lor ma. Déglul bu baax, ma wax la secret bi nga xam ne moom la ma sa baay Faamara waxoon, te man ak moom képp ñoo ko xam. Ginnaaw bu ma la ko waxee tey, man ak yow ak moom képp ñoo koy xam." Waaye bi Bukki Njuur di daaneel kàddu googu, Bukki Njuur ak Yaakaar ci lañuy dégg kàddu Masàmba ca ginnaaw. Masàmba dal ne: "Yéen ñett képp a koy xam. Kenn ka rey naa ko, te ñaari bakkan yi des duñ ma rëcc tey ci dexu Maam Saajo." Yaakaar ne bërit jug taxaw, geestu ca ginnaawam, jàkkaarloo ak Masàmba. Masàmba daldi wékki fettam ga, jël benn bal sarse ko ca fett ga, tàwwi ko ba mu sës, tiimale ko ci kaw Bukki Njuur ak Yaakaar. Bukki Njuur jug taxaw, naam amul kàttan, waaye fexe na ba jug taxaw, jàkkaarloo ak Masàmba. Sàmba daldi xool Yaakaar, ne ko: "Yaakaar, li tax sonnuma ci yow, lépp loo nar ak looy waaj, damay toog fi ma toog, sama yetu xaalis bii di ma ko wax. Xamoon naa ne man ak yow wiiri wiiri jaari ndaare, tànk ci suuf, jaan ci suuf, xamoon naa ne yàgg-yàgg dinañu daje." Yaakaar ne ko: "Sàmba, xamal ne lu Yàlla namm dafa war, lu mu yeggali dafa jot, lu mu jotal tamit mu yomb. Waaye li nga bëgg ak li Yàlla bëgg, saa bu ñu dajee, noppalul nga ànd ci li Yàlla bëgg, te nga xam ne li Yàlla bëgg mooy am, Ak loo bari bari ay pexe. Masamba, sama bakkan bii bu Yàlla namee mu dee tey ci biir dexu Maam Saajo bii, kenn dootu ko waxati. Waaye bu ko Yàlla namul, mënoo ci sama jëmm ji dara. Ca noonu Sàmba daldi reetaan ne ko: Yaakaar, kon de li Yàlla jotal tey du baax ci yow ak Bukki Njuur, ndax tey dara du tee ba duma faat seen bakkan. Bisub tey la leen Yàlla doon xaar. Bukki Njuur li mu xam, xawma ndax wax na la ko ci sama ginnaaw laata may ñëw wala waxu la ko. Duma seetaan benn yoon muy génn bërëb bi ñu nekk. Ba tax na bisub tey dara du tee ba duma leen rey. Yaakaar ne ko: Sàmba, bàyyil di gis sa bopp, ndax ku gis sa bopp seytaane wommat la, te ku seytaane wommat ci musiba rekk la lay jëme. Te nga delloo ci sa xel, te nga ànd ak sa xel bu baax, te nga xam ne bu Yàlla namee ñu dee tey rekk lañuy dee, waaye bu ko namul doo man ci sunu jëmm yi dara. Sàmba ne ko: Yaakaar, say pexe ndey du sotti mukk, ndax sa ndey yaa dikkoon li mu bëggoon mooy suufeel sunu liggéeyu ndey ak liggéeyam ca kaw. Looloo tax mu jëfandikoo xam-xam bi mu amoon, njabar sunu baay Faamara ba xamul fu muy taxaw. Ba Faamara daan ñu woo ñun njabootam, naan ñu doom ji may am ak yaa dikkoon mooy dondu sama nguur gi. Xam nga ne loolu sewal say doom wala sewal say liggéeyu ndey te ñu mag doom jooju nga xam ne juddoogul mënu ko weesu. Waaye sa ndey ay pexem du sotti benn yoon, ndax dinaa la rey tey ba sama nguurug baay gii doo ci masa taqee ba ci laale, te dinaa yëkkati sama liggéeyu ndey Aminata ba man ak Kocc Barma ñooy nekk ci nguur gi ba faw, ba keroog ñuy dee ak sunu sago, kuy dondu nguur gi doog di ko dondu. Waaye nguur gi moom tànk maa ngi dund duma seetaan mukk doomu yaa dikkoon Njaay di ko dondu, surtout yow Yaakaar. Te yow Yaakaar, doom bi nga doon ci sunu baay Faamara sax dafa leerul, ndax sa yaay yaa dikkoon gisuñu fu mu ëmbee, dañoo jekki-jekki gis ko mu wasin, te waxtu bi muy wasin waxtu boobu fekk fi sunu baay boobu moo ngi ci tukkeem ba ñu naan deena am deewul. Yaakaar daldi reetaan ne ko: Sàmba, kuy xaste ku nekk yaa ñaaw, lii la Wolof Njaay wax. Waaye nag Sàmba, demuñu ca dex ga de, waaye xam nañ ne dex ga ndox moo fa nekk. Sàmba daldi xulli ay bëtam. Yaakaar daldi reetaan, geesu piccum tanam ma, xool ko ab diir, daldi xoolaat Sàmba ne ko: Mag mu baax a baax nee na àddina ku sonn ñaar yi képp moo la sonal: bëgg lu Yàlla dogalul ak bañ lu Yàlla dogal. Te Sàmba, xam ngeen bu baax bu lépp tegoo ci yoon, xam ngeen lan la Yàlla dogal. Xam ngeen lan moo tax saa bu set sunu baay Faamara bu daan waxtaan ak yéen, naam yéen ñépp ay doomam ngeen, waaye mu laan wax sama doom ak yaa dikkoon, kooku mooy dondu sama nguur gi. Yéen xam ngeen bu baax a baax waxtu bi lan moo tax sama baay daan wax kàddu yooyu. Masamba gën a ànd ak mer, gën a taayu fett ga, natt ko ba mu jub ci kaw Yaakaar. Yaakaar daldi muuñ xool Bukki Njuur, Bukki Teen xool Yaakaar, daldi xoolaat Masamba. Masamba ne ko: Waaw Yaakaar, waaye xamal ne lii mooy sama kàddu gu mujj ak yow. Xam naa bu baax lan moo tax sa ndey yaa dikkoon sunu baay Faamara daan wax doom ju mu am ak moom mooy dondu nguur gi. Ndax sa ndey yaa dikkoon dafa bari woon xam-xam, xam-xam bu bari bi mu amoon ci la njabaree sunu baay ba yóbbu am xelam, ba sunu baay daanul xam lu muy wax. Sa ndey yaa dikkoon liggéey bu bon ta salte la liggéey ci sunu kër baay, moo tax mu jur lu mel na yow. Moo tax mu jur lu mel na yow. Moo tax mu jur lu mel na yow. Sunu maam Wolof Njaay nag juumul, ndax nee na kéwal du tëb doom jey bët. Yaakaar daldi ree ne ko: Kon de doom yi bëtt bari na, ndax ñi wuute ak seen baay ci doxalin bari na trop, te man xalaatuma tiim benn yoon sama baay di ko rey. Sama waxtaan ak Aadama laa gën a sentir sama bopp, ndax dama ciy jàng. Waaye segam yow déggoo wolof te dàgg sante nga xam, moo tax nga ñëw ngir jokkal maa joor jokkal leen, tetaluma loolu. Masamba, segam danga xas sama ndey ci liggéeyam ci sama kër baay, wax ci ay wax yu ñaaw ba ne moo tax ma mel nii ma mel. Dinaa la tontu ci loolu te pare ci wax ji.
Duma la tontuwaat benn yoon. Bu ko defee nga def sa liggéey, bu dee dangay rey nga rey, wala loo xam nga def ko. Masamba: Man Yaakaar duma xas doomu jàmbur, te xawma kooku may xas baayam bi ko jur lan la lebaloon baayam. Duma xas doomu jàmbur te xawma baayam naka la doon sëyee ak ndeyam. Waaye duma xas doomu jàmbur te xawma baayam naka la xamante ak ndeyam, naka la xamante ak ndeyam, naka la xamante ak ndeyam. Ba Yaakaar waxee loolu, Masamba xulli ay bëtam ànd ak mer, ñaq bay wàcc, mu natt balu fett ga ca dëndu Yaakaar, daldi tàwwi ba mu sës, bàyyi bal ba ngir faat Yaakaar, bàyyi bal ba ngir faat Yaakaar, ngir faat Yaakaar. Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Sama laaju tey mooy Masamba ak Kocc Barma lañ doon waxtaane te mu nekk secret bi Bukki Njuur war a wax Yaakaar. Secret boobu ana lan la? Lan la la sa xalaat jox ne Masamba lii lay bañ Yaakaar xam ko ba tax mu bëgg a rey Bukki Njuur ak Yaakaar? Maa ngi xaar ngeen def seen xalaat ci commentaire yi. Fii la ñuy yemale épisode 18 bi, di leen jox dig daje épisode 19 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.